Asalaamaaleykum mbokk yi, teele di béer 3 fan ci weeru Tabaski ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 3 fan ci weeru juillet ci atum 2022. 3 fan dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. Dibéer ju nekk nag dees cee tere tere wattandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan lépp loo dogal ci man mu doon aw yiw. Allahumma inni asaluka an tajala kulla qadain qadaytahu li xayra. Xadiisu bis bi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li gën a bari ci njuumte doomu aadama ci làmmiñam la nekk. Xadis bi at Tabaraani moo ko génne. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: aktharu xataaya bni aadam fi lisaani. Axrajahu Tabaraani. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 30 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 38 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 38 simili, timis 7 waxtu wu tegal 39 simili, gee 8 waxtu wu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 44 simili, di soo 7 waxtu wu tegal 35 simili yu toftal 40 saa ak ñeent. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.